Kon nun ak fii réew mi toll, ndax réew mi jariñoo na dëgg-dëgg sëriñ bi ci wet googu? Waaw, nan lañ ko war a mën a jariñoo, rawatina suñu dëkk bii di Touba, ndax dégg nañu sëriñ bi am njàngaleem? Waaw.
Waaw, may dellusiwaat rek di am mbégte ci kàddu yi fi jaar ak jàngat yu am solo yi nga xam ne def nañ ko fi, ñu itam ñu jariñu ci njàng. Li nga wax nii nag mooy ku mel ne sëriñ bi nga xam ne daanaka maanaam mën naa ne yoon murit li ñuy wax xaam muy brut la boo xam ne ba léegi yoon bi dañ ko war a seggat benn par benn di ko jariñoo, même xaside yi bay bu sëñ bind la mën nga ci bind ab téere wala ay téere sax laay wax. Njàngale mi mu def itam ba tey noonu la nekkee nag, ñu war ko jàngat, waaye ñu jàngat ko itam jariñoo ko. Fi ne da ngay toog, sëñ bi dafa ni mu ñu rawee woon dafa ba ñi fi raw sax ca moom lañ barkeeloo ngir raw fi. Waaw, fi ne da ngay dégg ay Cheikh Anta Diop yi ngay dégg yëpp, boo dee xool sëñ Saliou dinaa wax naan sama kër gi day ñëw tàngal ma café doo ko dem ci école bi, nga xam ne barkeb sëñ Tuubaa bi mooy sotti ko ci ñoom. Boo duggee ci jàng noonu, boo duggee ci liggéey, boo duggee ci côté bu ne, maanaam loolu barkeb sëñ Tuubaa bi boo xam ne moom Yàlla ko jagleel. Moo tax nag lu mu laal day barkeel. Moo tax njàngaleem ya itam mu jar nag ñu koy settantal. Xam nga man dama yàgg, xam nga man ni nga koy waxee ne man dama féeti ci wàllu wolof geeg yooyu, di ci bind ak yooyu. Loolu li koy gën a waral toujours mooy ñun dañoo am handicap bu rëy rëy rëy, mooy dañu muure am mbalaan moo xam ne bala ñu ko muri ba maanaam danañu yor ci coono loo xam ne buñ koy muri daanaka day fekk dund gi jeex ñu tay. Maanaam Yàlla bu lay doog a sàkk fi ne li la koy xamal ab liir buy doog a judd rek, maanaam làkk bi ay ndeyam di wax, ay mbokkam di ko wax, maanaam moom da koy wax waxin mu yomb. Fi ne ba ci dessin animé yi ñuy teg ci télé yi, boo jëlum xale donte yaay ndeyam teg fi di ko teg dessin animé, bu yàggee làkk woo ñooñu di wax moom lay wax. Kon loolu xiiba usul borom. Man am na ko ne ma fii ci Touba am na xale boo xam ne déggul wolof, ñu ne tey ji da ko ba amul jot da koy bàyyi ci télé bi rek. Muy seetaan dessin animé yi bu mujj moom anglais ak.
Am na am na ci ñoo xam ne sax dañ di xaw a mel ñu xaw a dof.
Boo ko waxee Waaw, moo ko yooyu yëpp nag li muy tekki mooy noonu la Yàlla joxe li nga mën a tàggatoo ba jóge ci dem, maanaam ñu tënk ko, dagg ko, nga xam dañuy jural ay effort yu dul jeex. Yooyu sëñ bi da koo daggoon bu yàgg. Sëñ bi même boo xoolee njàngale mi arab bi ñu koy jàng, dañ koy jàng ci suñuy làkk. Xam-xam boo gisee mag ñi xam-xam ñoo koy ñëpp, da ngay xool li sëñ bind, méthode boobu ñu doon jànge, waaye sëñ bi da cee boole woon moom di jàngale ci ay xam-xam ci jëm boppam, bu koy tombal nit ñi. Kon xam-xam moom moo ko taxoon a jóg. Ñun nag dañoo teel a teq yooyu yëpp nag, maanaam da ko doon def ci li ñuy wax xidma gi lañ ko doon def ak himma. Xidma gi mooy fas yéene nit ñi ñëpp xam, ña nga xam ne am nañ maanaam ahliya pour am nañu jekk ngir mën a jànge ci arab, dem nañ ci ñooñu wëy. Waaye tamit ñooñu itam fekk na booba même ñi doon jàng ci arab sax ci wolof dañuy koy jaarale di ko jàng. Ñi nga xam ne mënuñu ko nag, ñoom la daan ñëw di leen tombal ba ci xikma bi ngay dégg ci ay tomb lañ ko yoo xam ne ci wolof la, mag ñi ñoo ko bind ci arab tey. Léegi nag yooyu yëpp boo ko gisee jamono ji ñu toll nag, li ñuy tuddee ay souveraineté yooyu yëpp dafa war a passé wu, dafa war a ànd ak nag xetma, ndax réew moo amul dara. Ñoo ne Sénégal tey soo ko bëggee développé ci ay capitalisme yi muy indi ak vision yi tubaab yi am, maanaam jafe-jafe day am. Boo xoolee sëñ Saliou tey lu toll ne Xelkom ni mu rëyee, ñu ko daan bay bay ko ba mu ñor, gerte bu dul jeex, bu ñëwee yow dara du ci dugg sa poos, nga dajale ko def ko ci saako. Sëñ Matar Jaxat dama la nettali ab saako lañ koy jël rek lem ko ci noonu dem jox seen daal. Léeg-léeg bu ñu ko tegalee seen daal sax du ko xam. Mën naa dem ba ma am na ko ma nettali sax ko ba yaakaar naa ne sëñ bi benn bis saako ñu ne ko lii di addi sëñ Saliou. Maanaam nga xam ne ñoom maanaam jëmmi li ñuy def, li ñuy wax dañ ciy dindi lépp luy ak ngistal, lépp luy nuroog maanaam yëg ci seen bopp, ndax dañuy yëg ne lii kat maanaam ñoom seen yoon nekku ci, sëñ Tuubaa lañ doon liggéey rek. Waaw, foofu tamit dafa jar a dellu. Tey jii dama lay jox misaal liggéey boobu li mu daan def tey jii Tuubaa gii ñu nekk tey, liggéey yu rëy yooyu Moo indi jumaa ji. Liggéeyu rëy yooyu moo defar tëli yi bëree bëri, si tëli yi nga fi doon dégg ñuy wax sëñ tëli bi jëm kër sëñ bu jàll noonu. Liggéeyuñ ko ci xaalisu état, liggéeyuñ ko ci mairie bi. Maanaam dajale addiyee murit yi jaare ci mbay moomu ak nangam nangam yooyu moo ko indi. Université bii loolu ko indi, yeneen liggéey Masalikul Jinaan yooyu ko indi. Léegi nag dama gis ne ci wàllu xidma war nañu jéego, war jéego, ndax tey laaj bi baax na, waaye ndax waruñoo àggaat ci état bu buñ laajee ñu investir, parce que tamit li xel lay jëriñ. Maanaam da ngay laaj rek, da ngay am soxla rek laaj, waaye fii nii mën nañoo laaj tey jii.
Lañ laajoon di jur dara.
Waaw, di jur dara. Par exemple ay lu jëm ci ay restauration boo xam ne maanaam seen ay restaurant yoo xam ne tey prix yi day yomb. Lu yaa ngi doon tudd foofu ci ay danoon ba mu doon tudd soow bi, mais man nga ko appliqué ci def ay restaurant yoo xam ne du lay yomb, ñu tudd ko Massalikul Jinaan wala tudd ko dara, xaalis ba lépp di duggaat ci keesu baytul maal, keesu murid. Lii sëñ Muntaxa di laaj tey mu jëm ci jumaa ji, kees googu tey loolu bu doon dugg ci yëf yi da koy gën a yokkal. Waaye mën nañoo def sax ay immeuble yoo xam ne tey, ay building yoo xam ne tey ay appartement lañ cay jaay wala dañ ko ciy luye, nangam nangam, xaalis bi duggaat ci kees. Loolu nag université bii ak lépp luñ bëgg a defar mën nañ ko ci def. Mais même sax cadre bii Touba, buñ gisee ni fii kat ndox maa ngi fay kii, loolu mën nañ ko ciy gën a investir, gën cee jàpp mu dem. Waaye ci jëmmi liggéey yi lu Touba tey ji, mbënn mi fi jaar, nga xam ne fi génn ci nit ñu ciy xaar état, te état maanaam bu bëggee itam, maanaam est-ce que man donc dafa jar a laaj. Ndax fi ne boo xoolee, yaakaar naa ne état li ko Touba defal fii, maanaam bi ñuy voté Touba bokk na ci dëkk yi gën a voté. Kon damaa ragal ne état.
Moo tax sax ñu gagné.
Waaw.
Touba sax moo tax ñu gagné.
Waaw, mu ngo kon damaa ragal ne ñoom teyuñu ñàkk fay def daal, damaa ragal dañoo mënul xalaat. Man loolu laa koy mën a tekkee. Léegi nag bu fekkee mënuñu wala buñ mënee wax dañoo def.
Ndax jéem nañ ci dara nag ñoom.
Waaw, loolu tamit ab laaj la, waaye man damay bañ a xóotal ci côté boobu. Waaye man côté bi ma bëgg a wax rek mooy moom fi ma bëgg a xëcc nit ñi mooy ndax tey jii bu ñu yëkkati woon benn projet boo xam ne dañ ne tey ah Baye Fall ji xam nañ leen ci kat liggéey sëriñ bi, xam leen ci lu leen jox lu tegu ci suuf, ñu daal ne bépp seex bu man na nga laajte taalibe lu jëm ci investissement, lu jëm ci waaw assainissement yu mel noonu. Suñ ko dee def, nga xam ne tey dañuy def projet boo xam ne tey projet bi du question dañuy appel lancer ay appel d'offre, parce que appel d'offre déjà da ngay woo nit ñi ñu def am concurrence ci ay joxe ay prix, kan moo mooy 10 ans, kan moo yéesle, kan moo ëppale. Loolu lépp wutum xaalis da cee def. Waaye fekkee yow wutoo xaalis, maanaam tey jii suuf sa la muy jar ca dëkk Touba Fall gee, boo ko indee la nga koy jënd, boo ko indee moom nga koy jëndee, nga xam ne tey amoo ci bénéfice yow en tant que entreprise wala dara. Suuf soosu bu ñëwee, fekkoonte ni da nga war a liggéey liggéey bi 1 milliard, jàppal ne 100 millions mën na ko liggéey. Murit bi indi ab oto camion mu ñëw, beneen murit bi nga xam ne ab ingénieur la moom itam ñëw volontairement mu nekk ci jàpp. Baye Fall bi ñëw moom itam, dégg nga, main d'œuvre maçon yi ne fi dëkk bi. Loolu bu ñu ko doon def tamit dugalaale ko ci gën ko cee dolli. Tey ñu ngi ci woon ndax bëri na kër Sëñ Tuubaa yu fi taxaw yu mel noonu da koy taxawal. Waaye yooyu bu ñu ko doon def, ndox yi nga fi dégg man nañ ci lu rëy rëy. Waaw, nga xam ne études yi ay taalibe ñoo koy def étude bi, étude bi lii la, lii lañ soxla ci ay tuyau, lii lañ soxla ci gas ko, lii lañ, nii lañ ko war a defee, nii lañ ko defee. Maanaam ragal naa ne ni nga xam ne dañuy xëy suba Sëñ Muntaxa dafa bëgg a defar jumaa mu ni di njëkkante di joxe milliard ci jamono ji fi ji. Yaakaar naa bu ñu appliqué loolu tamit ci côté liggéey yi ñuy def ci wàllu xidma ak himma, loolu dana mën a doon lu am solo. Waaye itam maanaam ci yeneen wàll yu bëree bëri, ba ci murit bi jàng war naa jéem a raw ñëpp, teg ko ci himma, ndax defal ko sëriñ bi, wurta concurrence kenn. Waaw, murit bi liggéey naka noonu, waaye ak jub itam War nañ cee def xidma. Raw ñëpp ci jub ngir Sëñ Tuubaa. Waaw, raw ñëpp itam ci lu mën a doon rek. Man ragal naa ne loolu lu am njëriñ la. Waaye tamit parti yi nga xam ne exploité wuñ ko ci yoonu murid, ci yoon wi itam ñu réfléchir ci jëm ko njëriñoo. Ndax bu leen fàtte am réew lañ nekk itam. Xam naa ne sax am na waat baat yoo xam ne boo koy wax dafay nuru yenn yi, waaye li ma bëgg a wax mooy maanaam benn gisiin wu daj, benn nasara boo xam ne day doon saami la, boo xam ne lépp da ciy bokk, ba ci politique mi sax jërut a wax. Mais nag ci maanaam war nañ ci am gisin. Waaw, ba nga xam ne tey dafa war a wartu nii ñuy politique yi rek, nga xam ne politique ko egsi da ngay wax ba toog, boo toogee la nga waxoon lépp nga génn ci. Maanaam loolu tamit est-ce que buñ ko bàyyee noonu tamit, maanaam ne politique baaxul nangam nangam yëpp daal di croiser les bras, est-ce que loolu itamit yoon nit ñi ak yoon bi ak xidma bi ñu war a def ci loolu, est-ce que duñ di suuréew?
Ak ni Touba di wuyoo way politique yi.
Waaw, Waaw, ma ngoog.
dem ci ba jeex. Te duñ leen delloo lañ leen war a.
Waaw, yooyu yëpp daf ci am. Xam nga Touba fi nii am na côté boo xam ne sax war nañ ca wax, ndax démocratie égal maanaam gouvernance boo xam ne nit ki moo koy defal boppam ngir boppam. Maanaam du question dañ may gouverner keneen di ba gouverner. Maanaam France bu ñëwee fii gouverner Sénégal, démocratie amul. Waaye naka noonu itam bu fekkee waa Touba dañ leen gouverner rek, kooku it man dama yaakaar ne kon ñoom dunduñu démocratie. Kon dama yaakaar ne ni ñuy fale noonu lañ leen a war a boole ci li ñuy fal, li ñuy fal. Maanaam dama bëgg a wax ne war nañoo bokk ci ñuy gouverner réew. Maanaam bu fekkente ni ñoom tooguñu ba sampul seen bopp itam, ñañ samp war nañ leen a mën a xëcc ñu bokk ci la. Loolu bokk na ci. Waaye war nañ tamit xam ne démographiquement Touba mooy dëkk bi gën a riche. Dakar dañ koy wax, waaye ci wàllu dama jub sax naan démographie, ci wàllu superficie. Te sax dañ ne côté région Diourbel bu ñu koy tudd ci wàllu nit, Touba tax. Kon day mel ne fii bu dee ci wàllu nit démographique, Touba moo raw. Bu fekkee nag da nga ñëw Dakar, du ñàkk boo ñëwee Dakar ñëw dëkk Touba bi nii. Waaye nag boo xoolee ci Touba, xam ne fii boo doon xool Touba, boo jugee ci benn côté ba benn côté, boo ko defee nii da nga am ay 25 ba 30 kilomètres. Def ko nii naka noonu. Loolu amul fenn si dëkk bu toll noonu. Dëkku avenir la. Ñi fi nekk nag waruñoo croiser les bras. War nañoo xool ci côté liggéey, côté yëpp, ñu xool ci xidma, xool ci himma. Loolu daal bëggoon naa ko.
Tabarakallah, jërëjëf sëñ Abdul Xaadir ci njàngat mu am solo moomu. Mu mel ni daal lépp day dellu ci rek ci niñ waroon a jariñoo njàngaleem sëriñ bi ba léegi ndeke des na rek. Waaw, ndax fii àdduna toll, Sénégal fii waroon na koo romb.